Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Ah doom, maa ngi lay fay.
Ah, ginnaaw bi la nuyoo, bëggoon nañoo xam lu war a tey sa teewaay ci soirée Mandiaye Seck bi.
Xanaa ñoo jàppale gos bi, épaulé ko, yokk ko fit, yokk ko doole te ñaanal ko nag, voilà.
Papa, tey en tant que artiste, bëggoon nañoo xam naka nga gisee musique sénégalaise bi, xale yeeg coow leeg wax bi, noo ko gisee?
Xanaa mu mel ni làmb te warul demee noonu, parce que ay xale lañ, ñoo ñëpp ay Sénégal lañ te ñoo bokk lu ñuy def, te musique dafa yaatu. Ku ne mën ngaa bay sa war te doo yàqal sa morom dara. Nit du lekk mukk lu dul wërsëgam. Moom laay wax Mandiaye tout le temps ni ko na nga fexe ba na nga def sa carrière ba mu jeex te bul dugg mukk ci loo warul dugg, bul wax loo war ta wax. Na ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Sénégal, ñoo bokk métier, te ñi bokk métier bi, ah wax dëgg Yàlla, dañoo war a bokk li ñu bëgg, yéenante jàmm, ku nekk jël sa wàll, àdduna yàggul, voilà.
Papa, tey gis nañ Mandiaye ba mu wàccee tey ci oto bi, ngeen okolaatante, mu nekk affaire bu daw yaram, macha Allah. Tey lan nga ñu mën a wax?
Waaw, mais loolu ñun defal nañ ñu ko ba tey. Mandiaye sama doom la, maa ko jur, mooy sama taaw. Donc après pandémie bu dee bi moo nekk première soirée, dafay laaj motivation, dafay laaj ñu yokk ko doole et waajur dafa fort. Donc moo tax ma ñëw, bëggoon, waxuma ko dara, mais dama bëggoon bu wàccee rek gis ma, xam ni maa ngi ci ginnaawam.
Papa, tey en tant que artiste, bëggoon nañoo xam corona bi naka nga ko dundee pandémie bi.
Corona moom, ku ko wax ku ko waxul, metti la def, waaye après la pluie c'est le beau temps, loolu la tubaab wax. Yàlla bu indee dara rek am na lu tax li mu fànq, xëy na ñun xamuñu ko, waaye bu ñu ko muñee, rafetal niñ ko war a muñee rek, bu jeexee rek après xéwal day ñëw, mais sant rek, voilà.
En tant diggante Wally Seck ak Mandiaye Seck, lan nga ci mën a wax en tant que ay frères?
Xanaa kontaan te di leen ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla, Yàlla lafal leen cat ba seytaane bañ a dugg seen diggante. Wally ak Mandiaye ñoo bokk ndey ak baay ak xale yi. Loolu moom njaboot bu ne bu doon sa sago, sa njaboot dañuy juboo, voilà, sant Yàlla.
Ñu lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àddina. Cheikh Mbacke mu Wally Ballago Seck. Tey la ñu ñëw soirée Mandiaye. Mandiaye mbokk la, deret la. Moo tax bu mu xewlee tey woote fii samedi 5, mu bàyyi lépp ñëw. Ndax ñun bu ñu ñëwee Wally ñëw na, bu ñu teewee Wally teew na. Mais jamono ji mi ngi ci Amérique di job, bientôt dina ñëw. Waaye nag site internet bi di leen ko xool, li muy wane day leer, kenn moom. Ah, tey la tey li ma leen waxoon rek, Wally du mongol daay bee baax, kenn du Wally. Maa ngi koy ñaanal jàmm sama waa ji. Réew mi réewam la, moo ko moom. Waykat yu ndaw yi nañ def rang rek topp ci ginnaawam, lii laa wax.
Maa Mandiaye ñoo bokk ndey ak baay, sama mag la, comprendre nga? Tey moom moo xewle, Faramare ñëpp a xewle. Sénégal la, dañuy bégee mu neex, comprendre nga? Loolu rek la, macha Allah. Vraiment ñu kontaan ci trop nag, ndax fu mu toll nii Wally new fi, mu ngi Amérique, kon ñun ñoo fi war a teew, comprendre nga? Sige sant Yàlla rek, alhamdulilah. Non, coow amu ci, coow amul, coow du mës a am, parce que Sénégal la, ñu ñëpp a bokk ndey ak baay, coow amul te Yàlla bu coow am, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree. Yàlla na jàmm yàgg, ñun ñëpp a far. Le 29 incha Allah maa leen jox rendez-vous Alizé le 29 dimanche bii di ñëw. Bu ñu jógee foofu noonu, ñu ngi jëm Thiès le 5 décembre incha Allah, Thiès Samsi Prestige. Kon gars yi, mën naa ne macha Allah liggéey baa ngi dem, alhamdulilah. Pour l'instant nag jàpp leen benn date muy le 29 Alizé, sargal Wally Ballago Seck ak waa 100% Symphonie.
Mais maa leen di fay waa Feeling Dakar.
Ginnaaw bi la nuyoo, mën nañoo xam la moo war a tey sa teewaay?
Waaw, mais ñëw rek, ñëw baal si. Tey dañu ñëw baal si. Xam nga bëriwul lu ñuy baal, géej nañoo baal, ndax bu ñu tëggee, bu ñu wootee, ñun du ñu baal, dañuy nekk di liggéey, di bégle. Mais tey dafay jaar ñu ñëw ñu bégal ñu, comme Mandiaye suñu rakk la, di suñu xarit, di xale bu am maanaa, di ndaanaan, ndax nag doomi ndaanaan la, di jàmbaar ne ci yoon. Kon du ñu def lu ñëw jàppale ko, ñëw en tant que mélomane quoi.
Musique sénégalaise bi, nan nga ko gisee instant musique sénégalaise bi?
Waaw, mais nice, musique bi ay jàmbaar la ñu, xam nga amul cat.
Vraiment dañ cee wéet, mais terewul malgré coono yi ci ne yëpp ñuy góorgóorlu. Nañ leen supporter rek, nañ leen jàppale, nañ leen Sénégalais jàppale. Ak lu mun a am ñooy ndono li, ak lu mun a am ñoom ñoo war a àggali liggéey bi, kon nañ leen jàppale.
Sidi Diop ak Wally Seck, coow li fi am ci milieu bi yow.
Waaw, coow loolu dara, loolu on peut pas en parler parce que du wax quoi.
Maa ngi dem te ñëw saa su ma dellu see bu ko defee.
Nitela, nitela, nitela.
Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.